Foo dugg doon lay remarqué, kay doon lay remarqué. Yow journée bi nga wax, waaye soo demee ba ca póot ma, soo fóotee ba pare, sooy passé muy gilli. Kooku Uniparco moom moo ko am.
Dëgg la, papa.
Ñu ëlbatiku nag dugg ci loo xam ne mënatu la am ci këru àdduna. Segam dem nanoo dem ba el dend jóge fi, ñu dem a dem a dem ba ay poulet jóge fi, ñu dem a dem ba bateau jógetul bitim réew di indi dara loo xam ne bokk na ci ginaar, doomi réew mi ëlbatiku di ko def. Dama ne kii képp kuy gor wala nga am looy seet wala nga am looy xool, defe naa ne di nga wax ak kii nga xam ne moom mooy EDK di Demba Ka. Dem ba ci biir dugal fa Jolof Chicken. Te soo demee ci biir restaurant baa nga fa, nga dem ci biir cafétéria baa nga fa, nga dem ci biir fast food baa nga fa, lépp. Waaye tamit bala ngaa génn jàkka ja ak jumaa ja ñu nga ci biir. Kooku doomu wéylu mbel bi moom moo ko def di Demba Ka, ñu ngi koy gërëm. Am na bu safkaani ñu naan ko épicé. Am na boo xam ne am na poobar, waaye nag taxul mu weex loolu. Waaw, poobar bu yem rek boo xam ne dafa damm dégg yi ba pare nu xorom ko muusal boo xam ne kii nee naa leen mën naa am 8 fan yoo xam ne du yàqu dara, du ko dal. Te day yama daan gis démb ak bërki démb, da ngay matt muy nàcc. Kon kii maa ngi koy ñaanal baax Demba Ka, sunu borom guddal fanam mu def leneen. Nee nanu boutique yi doyul. Loolu nan wax EDK, nee nanu doyul.
Dina yokk.
Nee nanu doyul. Nit ñee ko wax de, ñu ne dafa doyul. War nañu ba ci mbedd yi, ba ci koñ yi, foo dugg gis fa boutique EDK, ndax lim fi indi amul kenn ku fi indi. Ñi ci des nag yeneen sponsor yi, bu leen ragal, ndax visibilité bi fii la. Njaay mi fii la. Njarte gi fii la. Fii day dëgg la de, yàllaay jaay, waaye ak yonantu beeg sëñ Fallou ak sëñ Babacar Sy Mansour bal xaw mi ak kilifa yi ci réew mi. Kon jël leen li ngeen xam ne moom ngeen denc, delloo ko ci réew mi, mooy jëndee ak seen bopp. Jëndee ak sa bopp moom mooy bëgg sa bopp. EDK, Uniparco, Jolof Chicken.
Ayca.
Jolof Chicken avec EDK, Uniparco, EDK, Jolof Chicken.
Ayca.
Maa ngi leen nuyu waa
Kontaan nañu bu baax a baax, jërëjëf. Dinañ ñëwaat ci suñu ay partenaires, mais laata loolu papa, dañ lay delloo kàddu gi nga wax ñu tey fan la ñuy dugg. Di fàttali téléspectateurs yi que mën nañu woo 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69. Nos amis internautes, ñu ngi ñëw ci yéen parce que c'est vrai que direct bi nekk di daw nii sur Facebook dafa yàgg depuis cet après-midi, mais ñu ngi ci yéen comme ça di ngeen mën a am direct bi 100% gis-gis, ngeen mën ko partager ak seeni xarit. Allez papa, tey fan ngay dugg?
Waaw, dama ne woon du ma jóg, mais ba ma daan jóg lépp, lii moom moo jar a jóg. Lii lu tey, lii moom moo jar a jóg. Waaw, lii moom moo jar a jóg. Dawuma ci nag koo xam ne day dal sama kaw. Bëgg naa lool sax ngeen dal sama kaw pour nu mën a développer, ndaxte fii ak aw fen amul wala xuloo amul wala xeex amul, dëgg du mën a feeñ. Dëgg mi ngi feeñ ci kaw su fen taxawee. Dëgg mi ngi feeñ ci kaw su aw ay amee. Nga dégg ne ay la yëwén. Déedéet, aw ay du yëwén. Doonoo dem ba dëgg taxaw. Ñu ne kilifa moom nanu wax def entre guillemets. Entre guillemets mooy ci anam yu ne. Ñu ne un titre qui perd de sa valeur, un titre qui perd de sa valeur, ak cër boo xam ne dem nañu ba fi mu ne ñu ngi koy ñàkk, muy dem, amatul valeur, amatul solo, amatul ab cër. Ab cër la woon, waaye daanaka doole jamu amoon fi mu ne néew na lool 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 lool, amatul. Kilifa daanaka soo ko dee xool, la mu daan tekki démb ak bërki démb, lan ko séddee woon démb ak bërki démb, fa mu toogoon démb ak bërki démb, naam ma nga fa toog ba tey, ndax moom du toxu mukk. Kilifa kilifa rek la, waaye neen daal cër ba daal amatu ko. Ñu ne nag entre guillemets. Entre guillemets moom mooy ci anam yu ne. Ñaari way dencante yi, kilifteen dafa war diggante mag ak rakk, kilifteen dafa am biir kër gi.
Dama am question ma la bëgg a laaj balaa ngay continuer. Seetaan nga Ndoumbelane vendredi?
Ndumbelaan, Ndumbelaan di dégg naa man nanu amee, ndaxte Ndumbelaan man li ma laaj sañ naa koo laaj.
Loo laajte?
Lim ah Sofia, ndax am xel nangu na nit di ànd ak moroomam, rawatina mu am ci moom yaakaar ba di ko sas, ne ko lii laa bëgg nga defal ma ko. Moom it mu nangul ko ko ne ko dinaa la defal. Ñu ne ko loolu lan la?
Mu ne ko lii ma lay sant de bokk na ci nga xottil ma le canal du Kayor, mu arrosé fépp, Jolof, Kajoor, Bawol. Nga xam ne su loolu amoon tey, autosuffisance alimentaire fi mu ne actuellement dootuñu ko wax ci réew mi. Ñëppay bay. Mbay dafa am doole. Soo demee Europe ngay xam ne mbay dafa am doole. Su boobaa kenn amul benn jeune boo xam ne di nga am aw lay, ndax suñ ko xottee daal di def irrigation yi, irriguer, attribuer ay parcelles, muy Kajoor muy Bawal, ndax day arrosé ba Siin. Su boobaa du am genn gune goo xam ne dina am dara lu muy nattable ci ne aw ma lu ma liggéey wala gisuma lu ma liggéey. Su boobaa ku fi toon dinañ ko digaale ak yow, ku fi fëkk alal jàmbur dinañ ko digaale ak yow, ku fi agressé mbaa nga duma nit dinañ ko digaale ak yow, ndax am na loo mën a liggéey. Suuf saa ngi nii. Da nga ne la jàmbaar ca waar wa, loo liggéey du yaa ko moom, jàmbaar ca waar wa. Mu di ko ko laaj te nee nanu ki mu koy laaj ba mu nangul ko ko di waxtaan ak moom, di sottante ay xalaat guddi ak bëccëg, li na ci moom mu di ko ko yebbil. Nee nanu kooku 15 weer ma ngay digaale ak ka nga xam ne moom na ñuy fexeel, ma ngay digaale ak ka nga xam ne moom na ñuy fexeel.
Dëgg la.
Kii réew mi rek la bëgg a jël ci këru àdduna, waaye sunu borom defu ko. Moom mooy ki nga xam ne mooy Idrissa Seck. Kii tamit jëlee fi ki ne ci réew mi rek la bëgg. Ni ma ko mën a waxee daal de façon générale, ñoom ñaar ñëpp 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 damay dal seen kaw, muy ki nga xam ne mooy Bougane ak Idrissa Seck, ndax màggatum gaynde la ak waxambaaneew bukki.
Waaw, tojal ñu ko.
Màggatum gaynde la ak waxambaaneew bukki. Moo tax na ngeen tey ci moom bu baax a baax a baax. Man nag su ma den yéen damay man laa wax, damay dem fekki ko, ndax moom la fi Yàlla teg te Yàlla def na lii, te gisatuma benn bunt boo xam ne képp ku koy fexeel mën na koo fexeel ba réussir ca. Ndax su dee yow waxambaaneew bukki wi, bir na ma ne li nga bëgg xam na ko, li nga bañ xam na ko, xam na fu mu lay jaar. Ndax am na ku la xam te amoo ku ko xam. Am na ku la xam te amoo ku ko xam, xamaloo ko dara. Te sama yaram dafa daw, damaa tiit, jombut loo ma sa waxtaane mbaa loo ma sa dige dugg na ci noppam. Moo tax ma laaj la mbaa jëwoo, mbaa daawoo jëw. Te loolu mënta nekk, ko ànd ak nit ko ne di nga jëw. Jëw mooy du dara, ngeen waxtaane loo xam ne bëggu leen ku ko yëg. Waaw, te yow say tànk dafa nekkoon ci pexe yi jël réew mi.
Léegi xam nga lan la ñuy def, il faut que ñu invité ko gis-gis, parce que defe naa dafa jot sax nag mu ñëw ñu jàkkaarloog moom.
Ñeme naa ñëw toog.
Ah, invité ko, yow woo ko papa, man gëm naa ni soo ko woowee dina ñëw.
Ñëwal. Man li ma la bëgg a laaj am na rek lu la ci brosé tuuti ñi ngay toogal, ndax ñoom ay tubaab nanu. Mais man lii ma lay laaj dama la koy laaj ndaxte li ma waaw boobu ba léegi may lan.
Ndax su fi am na lu mu bëgg a laaj pros am na loolu moom du yomb, ndax duñ ko may dara. Duñ ko may dara, dañ koy laaj liñ ko bëgg a laaj.
Ah, Bougane jaral na ma may jàkkaarloog àddina, àddina dal sama kaw naan ma bi mu toogee tu as froid aux yeux.
Waaw, man daal dama bëgg su ñëwee fii toj.
Barke borom Touba, lépp lu ma ko laaj képp ku taxaw tey nit njaay di nga xam ne kii li nu ko laaj. Xanaa xamoon la ma denc moo ëpp li ma ko génneel. Aka maa bari lu ma ko war a laaj.
Man daal papa woo ko, woo ko solennellement, mu xam ne da nga koo woo, da nga koo invité.
Ñëwal Bougane, ma laaj la lu bare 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 bari. Benn fi may njëkkee ak yow ci sab laaj mooy ndax moom gisoo mu saafonte wala mu jonki wala mu bëre wala mu dégaale. Su doon mbër la dama naa gis nga ay kombaam, ay kombaam yoo xam ne dugg na ca génn ca. Kon mbër moom sooy jàkkaarloog moom am na foo war a jaar ak moom. Ñëw nga ba Caaroy géej di dugg Caaroy géej gaare ay oto nii nu toppante, ñun ma sa patron baa nga ne ñëw na, dawal gaaw.
Léegi xam nga nan la ñuy def
Nu bëgg pour ma daw dugg ci oto yi boobu su ma ñëwoon su ma ne kàcc sa bun su ma duggee doo ma ne wàccal mukk, te soo duggee di nga am buzz boo xam ne ci caaro yi.
papa, ñi ngi ci novembre.
Soo duggoon di nga am buzz boo xam ne caaro yi.
Papa,
Waaye ban ma ne demal bañu maa ñëw de, waaye ka nga àndal moom la.
c'est que papa yaa ngi xuus.
Waaw waaw waaw, na ñëw.
Ñi ngi ci novembre, décembre incha allah invité nañ ko mu ñëw fii ñu waxtaan ci li nga xam ne ñun moom la ñuy waxtaanee tout le temps, muy difficulté yi nga xam ne société bi.
Moom est-ce que ñeme na ko? Li ma ko wax rek, su fekkente ne ñeme na ko, barke sëñ Modou Habib Mbacké na ñëw toog.
Na ñëw
Lu ma bëgg a laaj nag dinaa la ko laaj.
incha allah.
Billahi dara jëy borom Tuubaa.
Kon ayca
La nga daan waxtaanee ak moom, la nga daan diggee ak moom, ak lu tax nga amoon ci yaakaar ci ne lii nga bëgg moom dong moo la ko mën a fajal.
dinañ ci ñëw papa.
Ak moom it ba nga daan wax ak moom daan na la tontu, lan moo la may confiance bàyyi la ci moom ba nëgë ni si ba lii doon mbetteel ci yow, lan moo la mayoon confiance? Am na lu la ca bawoon yaakaar wala lan?
D'accord, d'accord, d'accord.
Lan moo la ca ba nëgë ni?
Léegi invité nañ ko, donc moom dina répondre suñu invitation incha allah.
Ndax bett na la am bettu la? Am nga ci mbetteel wala amoo ci mbetteel?
Léegi
Wala du dara. Léegi nag, ban itinéraire ngay jëm? Lan mooy sa ambition?
Yooyu yëpp dañ ko kalaaj.
Ndax kii moom leer na ma, leer Yàlla, leer àdduna ne vidéo bi ma woon, ambition moom nekk njiitu réew mi nekk ci.
Te fii bu fi ñëwee, incha Allah daal, décembre, dinañ toj yax bi. Dinañ waxtaan ak moom. Gëmoo ne du ñëw? Dina ñëw.
Du ñëw, du ñëw, du ñëw, du ñëw.
Mais dina ñëw.
Non, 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 du ñëw.
Mais papa, maa la wax dina ñëw.
Dina ñëw.
Waaw.
Na ñëw. Na ñëw Mu toog fii, nu laaj ko.
Décembre, incha Allah. Ñu koy laaj li ñu laaj.
Waaw, li ñu koy laaj, même su meree, àddina dinañ xam ne kii li ñu ko laaj war nañ ko laaj.
Di ko dagg muy wax Ñu koy coupé. Di ko dagg naan ko ñoo fi fii suñu plateau la, ñun ñooy wax lu ñu war a def.
Liggéey la nag, koo feesloo yaa ko yàppaloo nag.
Waaw.
Suñu demee ba ñëw nag si ak kii bopp ba fii nag, su fi ñëwee invité la de.
Dégg naa waa Ndoumbelane dañ cee sonnoon pour am ko. Léegi ñun tamit buñ ko amee, nañ ko kii rek.
Man de
Bu ñëwee fii ñu lijjanti ko.
Barke borom Tuubaa.
Fii mën nañ fee am ku ne nag.
Duñ la ci xëcc, duma la ne kaay, duma la ne nii, maanaam pour nu lay topp ay raay raay la, gis-gis la. Fii moom visibilité bi moom.
Te ak yow sax day ñëw force.
Ñi lay gis fii duñ la gis, xam nga ne ci beneen plateau. Ñi lay gis fii.
Ñu ngi waxtaanee kilifteef.
Fii soo nee salaamaaleykum, barke borom Tuubaa, duma dawal première partie te 1 million de vues daanu mu, ndax xam nañu li ma lay laaj.
D'accord. Ayca, kooku way Papa Père Mbaye Ngoné Fall. Les numéros sont là, le thème aussi mi ngi noonu ci suuf. Tey dama.